Say njaboot, dee leen gestu, dee leen nemmeeku, dee leen seeti.
Na nampatal leen ci sa bopp ñu xam la.
Waaw, loolu moom da ciy baax, waaye toog a toog ba jëmmi jamono nga dem ay TFM ak i rajo fu nekk naan maay seen maay baayam ak maay lii di waye di loola dara jaru ko.
Fekk leen fekk Sophie la la waroon dara nga ca def.
Waaye yow xanaa da ngaa log loolu indaale.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, nuyu naa leen.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Wante man xam naa dama fi yàgg tuuti, wante man li may wax mooy ça veut dire que dañoo mënul sëy, nañ waxante dëgg. Génération bi, góor ñi mënuñoo yor jabar, jigéen ñi mënuñoo sëy.
Dëgg la. Luy
Problème bi foofu la nekk. Lii base bi mooy nit ñi nañ ko wax. Xam nga tey am na loo xamante ni sëy nekkul ay takki fer, taal ay cuuraay, jaljali, heure de ménage jot nga muuroo sa kaala otee su say yow. Loo xamante ni man li may gën a métti ci xale yu jigéen yi mooy li nga xamante ne nii moom la ñu sol guddi, xaw ma nuñ tuddati sax seen affaire yooyu ñuy jiital, nu mu tudd.
Babacar, yow lañ koy laaj nag, yow lañ koy laaj.
Non, man
Sama doom, yow lañ koy laaj.
non seen Robe yu seen robe yu gàtt yooyu ñuy sol guddi laa wax, ñuy sol guddi.
Nuisette, comme man yaay sama, yow yaay sama turandoo borom kër, naa la dimbali nuisette, waaye bu doon keneen du ma ko dimbali.
Xam nga yooyu noonu, man li ma ci gën a métti mooy su ma leen gisee ñu toog ci digg lal bi yor seeni panal oteesu ko ñoom yëpp, sama xol bi dafay jeex tàkk. Nañ waxante dëgg.
Gaynde dafa wàcc, ma ne ko gaynde Kii bi day
Nañ waxante dëgg. Xam nga lan moo nekk problème bi? Mooy xale yu jigéen ñi mënuñoo sëy, góor ñi mënuñoo yor jabar. À cause de base bi nañ ko wax. Xale yu góor yi dañuy dem nit gis nit ki xeeman ko ngir taaram wala yor na alal wala gis fekk dagg bi rafet na rek, nañ dugg ci moom takk. Buñ dañu xool ci moom, buñ ko gisul wàccaat ko, wala ñu toog ci kër gi di ko bënd xatal wala ñu koy turbéri.
Xale bi tooy na ba mu xewee ba léegi.
Xale yu yeneen xale yu jigéen ñi nag fi ñu toll nii yaakaar nañ ni sëy moom ay sanab la, kalang-kalangi, takk say beeco, lal say darab yu weex, yaakaar nañ ni loolu mooy sëy. Loolu sëyul.
Billaay dëgg la.
Il faut que ñu arrière tuuti, dem jàngi sëy, dem toog seen fekk yaay yi uufu, jàng sëy, xam nan la ñuy sëy, ñu góor ñu uufu seen pegg papa yi, xam nan la ñu communication ak sëy. C'est très important.
Waaye Mbaye Babacar, bu fekkee ne dangaa am yaay ju féroce joo xam ni moom daanaka la yàlla
Ak papa juy kalaate waate ak papa juy karaate waate.
Boo amee yaay ju boo amee yaay ju féroce, am nga bàjjan wala am nga maam.
Ah waaw, xanaa loolu.
Ñëpp mënuñoo famille bi yëpp mënuñoo bokk bon.
Léeg-léeg nga am yaay joo xam ne xale doom ji sax a koy tane.
Waaye Babacar, ci biir kër ngay jànge dara, du sa bàjjan ma nga këram, sa tante ma nga këram, ci biir kër ngay jànge.
Mooy ma ñetteel bi de connexion.
Léegi wuy ma, xam nga tey jii nii bu fekkee da nga am yaay joo xamante ne nii mënul nu a nekk ak communication ak yow.
Fatou, tey sa connexion baaxul, da ngay wàcc.
Am na koo xamante kaa xamoon ne yéen kaa xamoon dama leen di wax benn affaire lu man dama am lu bëri, xale laa waan dama am lu bëri dama ko fekk. Da nga daan sëy ci kër, dem duggi ab dëkk, ñëw sëy ci dëkk bi, am yaay ci dëkk bi.
Wàññi wàññi yow, wàññi lii waa yow.
Yaay joo xam ni Ok, yaay joo xamante ne nii carrément ne da ngaa sëy si ci koñ bi, fekk ko fa nga am fa yaay.
Bismillah Babacar.
Billaahi, man gis naa ku sëy si ci koñ, ah problème bu mu mën di am, yaay ji nekk ci koñ bi moo ko yëg, wante yaayam jëm nekk wàcc fa sa dëkk ba du ko yëg, wala fa mu Dakar wala feneen du ko yëg.
Mooy yaayu koñ yi, yaayu roq bi, yaayu yoor
Yaay ju baax rek.
Merci beaucoup. Day am yaay joo xamante ne spécial, yaay joo xam ne bu gisee lu ko met day daw uufu ci néegu yaay jooju noonu, sukk ci ay tànkam, yaay jooju xelal ko, jubbanti ko, ñaaxaat ko, àndaat ak moom, gunge ko, jàppale ko, mu ñëw toogaat sëy.
Ndeysaan.
Léegi yow da ngay sëy ci koñ ba, nga ne tëll ci biir koñ bi, nga xale yu jigéen naan la moytul maire bi, maire bi mooy tas yi ci koñ bi, moytul jeeg bi mooy tas yi ci koñ bi. Kan ngay am ko la mën a dimbali pour nga mën a sëy?
Waaye nag ba Mbaye Babacar, des fois nag mu am de, am na mairie yoor yoor, des fois day am mairie yoor yoor tas na kër nag. Ah, mairie yoor yoor bu sa jëkkër ne yoowu ñu daal di gaaw dugg sa goro bi dalaa sonal, sa jëkkër yi ci koñ bi lakkale na.
Waaw, Loolu bañu ma ko, wante man li may wax mooy il faut que ñu deltu ginnaaw dem jàngi sëy. Jàngi leen sëy. Sëy du nekkul ne ay sanab ñëw guddi jot nga defar sa jëkkër deuxième reer, sol sa takk say beeco, sol say fer fii, jaagar jaagar, taal sa cuuraay, loolu sëyul.
Te tojoo fenn, mel ne ñetteel bi nga xam ne connexion baaxul.
Te tojoo fenn, Loolu sëyul.
Nekkatul xale de.
Yow billaay Barki yàlla, gis nga xoolal, gis
Babacar mi nekkatul xale de.
Waaw, ma ne ko mel ne Fatou Mbaye rek.
nga sama jigéen Sama jigéen fi mu toll nii, jamono ji ñu toll la, xale yu jigéen yi, barki alquraan karim, bu seen jëkkër wàccee indaale naqar, xamuñu ko.
Dëgg la, bàyyi duñ ko sax bàyyi xel.
Bu njëkk ba Ma ne la bu njëkk ba sa borom kër da doon ñëw wàcc ci kër gi indaale naqar, yow jabar ji nga xam ko, dem tànk patu ndox mu sedd, ñëw sukk ndànk jox ko ko mu naan, nga defal ko.
Salaamaaleykum Babacar.
Comprendre ko wante la bayka.
Babacar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. La bayka.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant yàlla ba, alhamdulilah.
Soxna Aida, ñu ngi lay ziar ba.
Waa jigéen ñi de buñ jàng jee sëy, góor ñi tamit war nañoo jàng ni ñuy téye jabar.
Loolu man mii di wax ak yow dama daan toog
ak sama papa di jàng communication sëy. Xaaral rek, xaaral rek, sànq ba tey yaa ngi wax, madame Sarr mi ngi lay déglu, Ta Sophie mi ngi lay déglu, may ma rek ngir Yàlla ma am entre parenthèse ma la dugalal tuuti.
Incha Allah, man awma problème boobu, vas-y.
Parce que xam nga lu tax, parce que xam nga lu tax, dëgg la, yi ngay wax nii naan jigéen ñi ay becco, ay fer, ay deuxième reer, loolu xëñ na dañ koy mottalee sëy, xam nañ ni carrément du sëy, mais dañ koy mottalee sëy. Mais doon na loo xamante ni léegi ci sëy bi boo ko deful sa góor génn dem wëri ko ne sama jabar duma defal lii. Moo waral léegi jigéen ñëpp jël seeni xel ak seeni xalaat visé ko foofu, te loolu yëpp du sëy bi, da cee bokk. Mais du loolu. Mais léegi yéen góor ñi suñ leen ko defalulee nga ne sama jabar duma defalal nangam, ngeen dem wëri ko. Da ngay gis jigéen ju takku, xool na ndeyam doon sëyee, taxaw waaxu ne man dinaa sëyee nii, waaye Yàlla boole la góor goo xam te ne dala du mel ni sa baay.
Da lay tucc tuccal.
Ndax li yaay muñal la ko la mu muñal sa yaay ba sa yaay mën faa toog ba nga judd fa, say mag judd fa, say rakk judd fa, sa jëkkër nanguwu la kaa muñal.
Dëgg la.
Te na sa yaay doon sëyee ngay sëyee. Góor ñi tamit léegi dañoo war a xoolaat ni ñuy téyee jabar. Bëgg nañ ku leen sëyal waaye bëgguñoo téye jigéen.
Wér na.
Ñoom dañuy bëgg ku leen sëyal, fu ñu toog naan jigéen ñi sëyatuñu, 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 waaye góor ñi téyetuñu jabar.
Dëgg la.
Xam nga man à cause man xam naa da nga dul fekk samay débat lu bëri bëri.
Sàngatuñu, woddatuñu, Dundalatuñu. Ba pare nag di toog di kaas di yëkkati mbagg, bu ñu génnee ci mbedd mi doon ay xar, bu ñu duggee ci seen biir kër yi dooni gaynde.
Nekk gaynde, loolu moom dëgg la.
Yow ba léegi yow waxagoo, yow ba léegi liñ fi wax nii waxagoo fi góor.
Loolu tamit mënoo koo def nag te nga ne
Modou, ziar naa la bu baax a baax.
Gis nga sax gis nga sax léegi Jamono ji fi jamono ji toll nii, balaa sa sëy normal dëgg-dëgg sax dangaa mbëkkantee mbëkkantee mbëkkanteeg ñoom ba ni tuy ba
Ba léegi waxagoo fi góor.
Kan joor maa ngi lay nuyu bu baax.
ku ne sa béjjën dam ngeen dooray nekk nit daal di nekk nag ay jaam.
Mais Tata Sophie, loolu tam neex na.
Moo tax neexul. Déggoo ma ne la koo gis mu toog
Man ah man damaa gis sama benn xarit. Mu ne moom ki takk yaayam dafa sikk ndeysaan.
Def benn par benn, ndax su ngeen dee wax yi kaw ci wax keneen wax ci kaw, ñiy déglu duñ mën a comprendre. Aïda, bismillah.
Waaw, mu ne ki takk yaayam dafa nekkoon góor goo xamante ne nii dafa sikk, mais moom dafa posé question yaayam ne ko lu tax nga mën a muñal kii? Mu ne ko ni muy mel nii, mën a dem, mën a def lu nekk ci mbedd mi, waaye bu dugg see ci biir këram day mel ni comme que ni moom ñun ñooy buur yi, moom mooy suñu jaam, dinañu tëggal, dinañu feccal ba lu la naqari woon day wàcc.
Daf lay neex ndeysaan.
Xam nga tamit nag nañu waxante dëgg, loolu am na lu góor di def bu ñëwee mel nekk ak yow ci jàmm, ak lum la def ak lu mu metti metti metti, dangay am xol boo ko muñee.
Ah, Joor Joor France, maa ngi lay ziar sama doom ndeysaan.
Babacar, waxal, ñu ngi lay déglu.
Man daal Waaw, xam nga man li may wax damaa bañ ba dama ne dama tàmbalee ci góor ak jigéen.
Joor maa ngi lay nuyu bu baax naka sëñ bi.
Man xam naa da nga dul déglu samay débat, wante man lu ci gën a bëri jigéen ñi laay faral, wante man damay wax à cause de 2002 bii nii.
Déedéet Babacar Babacar, bu fi daw res nag, bu déglu lii daf ciy neex kii jëm ci góor kii jëm ci jigéen.
Wuy ma gis nga yaay booy. Yaay booy, dama lay wax benn affaire. Man Yàlla mi ñu bind xam ne même live yi ma daan dugg, man jigéen laay faral. Xam nga lan moo nekk cause bi? Man damaa bëgg génération 2000 bii nii, il faut que ñu rectifier waat, il faut que delluwaat xam ni sëy. Te man li ma ci gën a métti mooy à cause bi ñu jël dëgg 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 mooy sexuel.
Dëgg la.
Moom lañ jël, ñu yaakaar ne mooy base sëy, jël ko def ko 90 pour cent. Te xanaa xamoo ne Xanaa xamoo ne à cause de sëy, sexe juste que 20 minutes la fi.
message ci suuf après. Yow tam da ngay abonné ci man pour nga envoyé ma message mooy Mouhamed mu kii
Communication 15 minutes, communication 15 minutes foo communication 15 minutes, 5 minutes ngeen seq en rapport muy 20 %. 80 % à cause de communication, yërmande, bokk ndey ak baay. Gis nga góor boo defee comme yow ci sa bopp ni sa papa, ku jigéen ki def comme ni sa yaay, wallahi lazim sëy boobu noonu da ngeen dem ba dootu leen doon jëkkër ak jabar, da ngeen di doon frère ak sœur ngeen di doon. Man li ma gën a nekk jëkkër ak jabar ñu doon frère ak sœur. Li nga yéene sa sœur moom nga koy yéene, kii li mu yéene frère am yoon la koy yéene.
Dëgg la.
Problème bi mooy il faut que ñu rectifier waat, deltuwaat ginnaaw tuuti, dem jàngi sëy.
Waaw, da may
Jàng nu ñu sëyee. Te góor ñi ci des, góor ñi Góor ñi, xaaral ma ñëw, góor ñi ci des, ngir Yàlla war a suuli, booy takk soxna matt ko nga doog koo def.
Xam nga Babacar. Babacar, yow am nga soxnaam?
Man subhanallah, man am naa sama soxna, mi ngi fii ci réew mi.
Am na soxna.
Ah.
Mu ngi ni sama profil, xool ko, sama soxna mi ngi noonu sama profil.
Macha Allah.
Ah, yow de, ah, macha Allah, non.
Sama goro, sama goro, kenn demul mu des.
Voilà, léegi après problème bi mooy sëy boo koy def da nga koy mat, man ko, mën koo dëkkal, mën koo dëkkoo, âgé wu ci moom ci lépp nga doog koo mën a def.
Dëgg la.
Te bàyyi di sa takk nit ki pour intérêt, xool nit ki ni kii.
Ba pare di ko ba pare Ba pare góor tam Babacar.
Babacar mi de.
Babacar.
Billaay sama turandoo borom kër gi. Lii tax Babacar yi mën a denc soxna.
Góor du defante. Góor ba pare tamit Babacar, góor du defante.
Góor du defante.
Babacar.
Ba léegi yéen waxagu leen
Waxal loolu ci kaw waa.
mën a defante.
Ma ne xam nga góor bu dul wann baat la bayka.
Babacar. Yow xam nga yow danañ juba, xam nga yow sama turandoo borom kër nga, moo tax nga mën a denc soxna.
Cey.
Waaye
Ku fi tudd Babacar dana fexe ba lijj man kii.
Man Babacar ku sant Sarr rek laay lijjanti.
Moo tax fi ne nii moom lay
Xam nga li tax man duma fa man madame Sarr duma farak góor ñi de, ndax damaa mbëkkante ba sama benn bu ma doon kuye benn bee jën bi dañ na, duma farak ñoom.
Ndeysaan. Astafurlah.
Duma farak ñoom.
Baye Fall nuyu naa
Waaw, Thomas, ça va.
Yaa ngi dégg.
Babacar, maa ngi lay ziar Babacar bi suuf.
Xam nga mënoo toog ci TikTok rek bëgg kii nga ni leen man tout est bien, tout est nice. Fekk tout lépp nice fekk yow mbëkkante nga ba sa benn bee jën rocc ko.
Dëgg la. Geeroo geeroo geer geer ga ko.
Li ma leen di wax rek, geeroo geer geer naa ko ba toog. Kon nag
Waaw, man dama ne ana góor, man xam nga man li may laajte mooy man dafa am benn affaire bu may laajte. Muy góor nan lay teesanteeg jigéen ci biir kër bay mbëkkanteeka xeexanteeka, loolu laay laajte man ba léegi man mënu ma koo comprendre.
Babacar, problème bi du xeex. Babacar, xaaral ma wax la, problème bi du xeex. Xam nga lan mooy problème bi?
Waxuma xeex de.
Pour yow bu ñu
Waxuma xeex de, man li ngay wax man xam naa ko, nekkul cadre xeex. Man dama ne guerre bi nekk ci biir kër gi, dama ne man ban njariñ la ci am? Ki nga jëlee kër ndeyam ak kër baayam, mu bàyyi ndeyam ak baayam ak magam ak rakkam.
Xëy na yow xam nga Babacar, bu fekkee ne dem nga ba yàgg ci sëy laa wax, waxaguma sëyu 5 ans wala sëyu 6 ans. Xam nga sëy pour nga am ci expérience dëgg-dëgg, il faut nga dund ci lu xaw a yàgg.
Fatou dinaa la jël Xaar kenn wàcc ma jël la.
Tey nga demoon ba làq ci 10 ans jëm kaw. Boobaa ci la expérience dooroy dugg. Mais gis nga nouveau marié yooyu yëpp day neex, parce que bu ñuy wax mbëkkante ci sëy, sa borom kër dina takk soxna, dina la takkal wujj fii, dina am ku muy bëgg fii, day bëri ay kunjur kunjur yoo xam ne day nit ci biir yoo xamante ni si yow jabar ji lépp sa kaw lay dal.
Léeg-léeg mu abandonné la, léeg-léeg mu abandonné du la lijjanti.
Waaw, léeg-léeg mu abandonné la, abandonné la, mu metti lool. Am na jigéen ñoo xam tey seen jëkkër da leen wan ginnaaw te teguñu ko ci benn raison nag. Ñoom ña ngay sëy seen sëy, ña nga mel ñi nga war a mel te fase wuñ leen, ña nga leen fa teg, jënde leen ak beneen nit.
Di leen xool ñooñu.
Di fa def loola ak loola, bàyyi leen ak njaboot bu sew nag, ñu ngi koy dund.
Man man moom sama soxna sant na Yàlla ndax góoru benn jabar la.
Xam nga ni kon kooku mbëkkante la. Waaw kay Babacar Babacar, ñaata année de mariage nga def?
Ma ne ko
Bàyyi man bàyyi ma nga ma ñaata année de mariage nga def.
Leer na ma ñaari atu mariage la def genre yi.
Wuyu ma, man dama lay xamal benn affaire, man su ma même su ma defee 10 ans de année de mariage, man Yàlla dafa dogal ni man dama préféré, man sama àddina man maa préféré yor benn soxna, nekk ak moom, fondé sama famille.
Li mu am na si droit. Da ngay noppalu.
Yi nga yor ñaari soxna ay problème kasala ay ñetti soxna, ñeenti soxna yi.
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la.
Gis nga sëy, man sama yaay,
Ma ne booba dangaa moo ne booba dangaa doxul ci mbedd mi rek ba gis ku foo samp sa ndong rek.
man sama yaay sama yaay Yaay booy.
Xam nga
Waa kay yéen moom
Yaay booy yaay booy pour
Madame Sarr
bu
yaay booy pour ñu déglu ma wax la.
Leen nouveau marié.
Ceeb bi saf.
Ah ah.
Yaay booy, wuyu ma.
Sarr.
Yaay booy, pour ñu wax la benn affaire, nga ngeen baal ma àq.
Yàlla toppeeku ko dara.
Déedéet.
Ngeen baal ma àq pour ma wax leen benn affaire. Gis nga jigéen, xam nga pour lan la? Pour expérience de xel la. Man Yàlla dogal na nekk naa fii ci réew mi, fii Italie, yàgg naa fi trop, masha Allah, yàgg naa fi, yàgguma fi, wante nekk naa fi laataa may am soxna, musuma am gelu tubaab, musuma am gelu nit ku ñuul. Du ma tux, du ma naan, du ma dem soirée, du ma dem discothèque. Yu ñàkk fay du ma ci nekk. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mi ngi may suturaal ne sutura Yàlla la.
Xam nga Babacar, xam nga man madame Sarr
Ba koroog ni may gisee ki ma bëggante fii ci réew mi ma takk ko. Xam nga ban affaire moo mën a am? Gis nga nit yaay yar sa bopp ni ko jigéen ki yaree boppam pour en cas ëllëg bu amee soxna mën a teral boppam. Ku góor ki noonu la war a mën a yaree boppam pour en cas ëllëg bu amee soxna mën a teral borom soxnaam.
Wér na.
Nekkul ne ku jigéen ki rek moom moo war a toog téye boppam, ku góor ki tamit war naa mën a toog téye boppam ba koroog muy am soxna. C'est très important.
Yow daal Babacar daal dangaa waroon di dugg ci émission yi chaque jour ndax góor ñi di la dégg daal. Man daal góor ñi di ko dégg.
Problème bi mooy Non, problème bi mooy gis nga jigéen yéen ñaar Gis nga soxna yéen ñaar boo leen soxna yéen ñaar boo leen nekkee, li war ci moom dee ko def, li nga mën ak li nga mënul, li ngay dugg ak li nga dugg, bu weer dee li ngay am yëpp indi ko teg ko ci taabal bi ni ko lii la, ndax bu ëllëgatee boo amul moo xam ne amoo.
ruube nga dikkee ba baax. Surtout loolu.
Booy xëy nga xam buy xëy boo leen bokkul foo leen nekk, booy xëy moo xam ne xëy nga, boo xëy waan da ngay gis góor gu ñàkk fayda gu nekk fii ci réew mi, toog 20 jours liggéey 10 jours ni soxnaam chaque jour maa ngi xëy. Léegi yow boo yorul loo fayee courant, ndox ak dépense ba ca kër ga, soxna nu muy def? Doo ko lor.
Ba ñëw histoire ba ñëw.
Wax ko li nekk nit, góor Yàlla dëgg, góor Yàlla dëgg doo fen, da ngay wax li mën a nekk nga wax ko ñu déggal la. Ndax jigéen dëgg, gis nga jigéen, billaay wal kitaab bi, jigéen ñaar yi kasa la bañ ci àddinaam: ku koy fen ak mu dox ba fekk bu kaw lalam jigéen nekk fa ak jëkkëram.
Dëgg la.
Ñaar yi la jigéen gën a bañ ci àddinaam. Jigéen moom boo ko fenee Wala nga muusa ko waane ba lal bi muy tëdd nga indi fa jigéen mu fekk la fa, am nga problème.
Dëgg la.
Xam nga man, madame Sarr, su may wax ci thème bi sax, ñan laa gën a dijjee thème bi, ñan laa ko gën a jox man. Ndax man li may wax rek dafa am kii tey ki nga xam ne dañ ko takk andi ko Europe, yëgul lu xew.
Dëgg la.
Takk la yóbbu la ci appartement, yëgoo li xew ci sëy. Da ngay wax riiru sëy rek, mais tey xamoo sëy. Man su may wax ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci këru famille. Mu metti lool.
Sëy yi.
Ñuy dund lu metti, seen jëkkër ni leen fa ñukku teg, takk keneen ca àll ba. Di fa jëm wàcc leen ak seen njaboot gu sew. Man ñooñu laay wax.
Di leen sonal.
Wala sëy, wala tey jii nga gis koo xam ne jëkkëram da koo fasee njaboot gu sew, bàyyi ko wan ko ginnaaw. Gis nga bu ñuy dund, bu ñuy wax waxu dund metti.
Madame Sarr, sa demande yi bari na, xaaral ma wàcc nga jël keneen, dégg nga.
Ñooñu ñoo
Waa baax na, amul benn problème, merci.
Maa ngi yéegaat ci
Ok,
Man moom xam naa ne su ma doon jigéen moom ku yéex a sëyi lay doon moom.
Pas ñi nga xamante ni si, mais pas ñi nga xamante ni si dañ koo takk rek tey yanu yóbbu ci appartement wala indi Nga xam ne yow xamoo dara ci sëy.
Ma dugal ñetteel bi.
Yow pour yow moom sëy moom nii la yombee. Man waxuma, dama bëgg koo xamante ni si da nga koo geer. Geer muñ fa Li taasukat yi naan macc naa fa kaani, xaw ma yéey naa fa xorom.
Geeroo.
Man ñooñu nga xam, ñooñu ñoo xam.
Danga fa digg.
Ñooñu ñoom laay wax.
Yow,
Loolu mooy sëy. Gis nga fee dundoo mënoo xam.
Fatou, maa ngi lay bëgg a dugal Waaye da dul dem, xaw ma lu tax. Sophie, aca bisimilah.
Fee dundoo yooyu, madame Sarr, li may wax xam nga ko ci nit ñi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi dox mais nekkatul ak xelam.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi dund lu metti te nag ma ngay sëy ngéwal. Respecté borom këram, di def lu ko war. Borom sa këram moo bindoo na tama, di def lu ko saf.
Waaw, lu ko wax.
Mu toog di ko muñ. Wala mu toog ba mu neex ko mu woo la ni la xale bi wool ma sa yaay, mu ñëw mu ne ko waa may naa la sa baat.
Te du ko teg fenn, du ko teg fenn.
Teg ko fenn.
Allahu akbar.
Dañ leen a tegul benn daan nag ca Sénégal, moo tax léegi da ngay yore jigéen yore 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 ba mu neex la rek
Ziar naa leen.
Ñu ngi la koy delloo.
nga xëy
Yow tey sa connexion bi baaxul.
Loolu dafa yomb. Xam nga loolu dafa Ba mu neex la rek woo ko.
Tey sama connexion bi awa yee ma catu.
Aywa.
Non, ndaw si. Aha, Sophie.
Man madame Sarr, benn dugg rek laa ciy duggee. Xam nga mooy lan? Góor ñi bu ñu waxee ñu ne jigéen ñi, jigéen ñi bu ñu waxee ñu ne góor ñi. Xam nga lan moo am ba des? Man ci sama gis-gis bu gàtt, dañuy wax soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara amatul ci mim réew, waaye Maam Mor Anta Sali amatul ci mim réew.
Wér na, wala boog yombul. Du ma ne amul de, waaye yombul.
Dafa amatul sax nag. Dafa amatul. Ndax gis nga jigéen bañ koy muur di ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam, mate dee taxoon ñu indi ko.
Dëgg la.
Bu ñëwee fekk si borom këram, ki mu fekk si war na koo aj ca kaw, yërëm ko, yiir ko, te xam ne bu matoon la ay moroomam bëgg dana ko bëgg. Ndax jigéen bu bëgg a bon bon, waaye jigéen bu bëgg a baax baax. Ñi bëgg a bon muuru ñu leen ñuy sëy. Ñi bëgg a bon kenn muuru leen ñuy sëy. Ki ñu muur mu dem ci kër jëkkëram di sëy ngir bëgg barke, barke ko fa indi.
Wér na.
Yow mi ñu ko jox teg ko ci sa loxo, war nga koo yor, yërëm ko, yiir ko. Te ki ñëwit xam bu baax li ko indi. Ndax jigéen moo mën a waat ci kër dinaa jur wàllu yu, waaye góor mënu. Xam nga dafa am loo xamante ne nii dañ koy waxtaane mu doon débat, te fekk ne man mën naa gàtt daal ci sama xam-xam bu gàtt. Ndax jigéen ji nekk ci kër di juri doom, war ngaa mën a takku jaayante ne man dinaa fi jur loo xamante ne nii bu ŋaangee ñëpp noppi.
Dëgg la. Bu fekkee fekk nga fa sëñ bu
Ndax góor yi léegi si sëy bu rafet, sëy boo xamante ne nii dañ la koy nettalil ëllëg. Waaw, lool daal laa am ci loo xamante ne nii moom bëggoon naa ko jeex ak lu réseau bi xat-xat sànq ba tey maa ngi buuxante. Ndax it pour man ci sama comme ni ko sama kilifa gi waxee léegi. Jigéen ñi dama ciy gis ñoo xamante ni sama classe bi ñi ma ko war a wax, li ñuy jàppee sëy mooy sexe.
Dëgg la de.
Xamuñu dëgg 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 sëy.
Wallahi lazim xamuñu ko.
Ñu andi ko ci
Sexe rek lañ jàppee sëy.
Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Ak labat yow koo xamante ni
Mi
ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Li ma ci gën a métti léegi man ci TikTok bi, man da ngay gis kuñ labat, kuy xëy suba koo xamante ne dañ lay labat.
Xëy suba di dox ci escalier. Yow jigéen nan nga mën a sëy ci biir kër, nga tëdd ak sa jëkkër ba xëy suba naan da ngay dox ay escalier, yooyu labat la. Seen yi niñ nekkee nañ ko bàyyi.
Loolu labat la.
Léegi Mbaye Babacar.
Sëy yi ñuy wili pande, sëy yi ñuy wili pande daal lañu war a bàyyi. Ndax barke daal amatul.
Après ñu kii. Après sëñ bi ñëw. Fatou.
Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp, seen thème bi am na solo.
Barke daal amatul ci sama classe gi.
Waaw, maa ngi ñëw ci kii nga xam ne mooy dëkk bi nga xam
barke daal amatul ci sama classe ndax sëy doonu.
Kon xaaral ma noppi kooku ba kooku pare.
Xaara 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 Fatou.
Bisimilah sama ku baax, bisimilah, maa ngi tuub, bisimilah.
Waaw, mi ngi lay déglu, mi ngi lay teewlu, bisimilah.
Waaw, yow laa doon teewlu noonu pour boo paree rek.
Yow la ñuy déglu, sëñ bi.
Sénégal mooy réew mi nga xam ne ñoo gën a ñàkk a respecté jigéen.
Non.
Xam nga su ma waxee loolu, nit ñi dañuy foog ne comme dama xeeb Sénégal. Déedéet, xeebu ma leen de. Ndax Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne da nga sëyal ganaar gi ci kër gi, di nga sëyal mbaam mi, di nga sëyal fas wi, di nga sëyal xaj bi, di nga sëyal rab yi ne ci kër gi yëpp nag, nga door ciy teg nag commencé rakk jëkkër yi, njëkk yi, yaay yi, muy goro yi.
Wallahi wallahi.
Leer.
Sénégal jigéen ñi bugg nañoo sëy, waaye maanaam ñi leen di jël pour war leen a yore ñoo leen du yor yor bu baax.
Waay sëñ bi, waxal dëgg waay.
Li ma leen di wax nii, man dama ko xam, ndax man dama nawet ci àll bi, dugg naa ci àll bi, xool jigéenu Sénégal. Waaye jigéenu Sénégal dañuy bugg a sëy, waaye góor ñi ñoo du yor yor bu baax. Te xoolal, danañ la dóor.